Saggan nga mu watu sa borom faru defar mbaa mu rabel nga ramu na junni jooy dootoo dem.
Bouteille vite fait bi toj Sénégal, di toj àdduna wërngël képp. Sénégalais yi ñëpp di laajte waa bouteille vite fait bi moom moo nekk ci biir, lan moo tax nit ñi di ko xëccoo? Ah Sénégal, ku ne dégg na Yaay Fall, la grande voyante, parmi les meilleurs, elle est la meilleure. Kooku moom mooy Yaay Fall, moo indi bouteille boo xam ne mi ngi ko tuddee vite fait, vite fait poudre. Kaay ma limal la vite fait poudre lu muy toj ci réew mi ba xale yeeg mag yi ku nekk naan bouteille vite fait. Bouteille vite fait poudre bi day faj ndoxu si, hémorroïde moo ci gaaw, ballonnement da koy faj ba mu wër pële, fibrome, estomac da koy dindi, enzyme moom da nga koy am nga daal di utiliser bouteille vite fait daal di wër léegi ne ndigg buy métti, tànk yu métti, jigéen bu am infection, méttitu biir, kër gi xale yi ñëpp dañoo am saan, bul jaaxle, jëlal bouteille vite fait yi nga xam ne Yaay Fall moo koy def, xale yëpp seeni saan daal di jeex. Bouteille vite fait nag li tax muy gën a toj Sénégal ak diaspora bi, kaay ma leen mën la secret bi la néew kattan moo ca mën. Boo ko utiliser da ngay mel ni fitti gumbar sànni, da nga ciy nekk ba ba muy moom dëgër këcc. Loolu met soog naan lu xeere sa ngóora day xeere. Boo utiliser bouteille vite, problème mu rein moom dootoo ko njàmbat fenn. Waa Sénégal, yéen a ngi laaj vite fait miel. Ba xam ngeen ni vite fait miel pour yéen ñi nekk seen biir néegu sëy la. Yow mi bëgg a yokk sa kattan, yow mi bëgg a gën a dëgëral sa ngóor, di ko dëgëral, di ko guddal ba noppi nga ci yàgg lool wa te amul benn effet secondaire. Da koy guddal, di ko dijjil, di ko dëgëral ba noppi nga ci yàgg lool. Ah Sénégal, bouteille yu Yaay Fall yi mi ngi toj àdduna. Waa diaspora xam nañ li may wax. Bouteille vite fait en poudre day toj réew. Vite fait miel nag mooy yokk ngóora. Bu dee da nga am problème mu néegu sëy, sa néegu sëy neexul dara, prib dip xaw laa son, jëlal bouteille vite fait yi nga xam ne Yaay Fall moom moo koy defar te da ko certifié. Soo ko utilisé léegi-léegi gis si njëriñ léegi-léegi, satisfait ou remboursé. Lii Yaay Fall rek ko am ci réew mi. Xam naa li nga bëgg, bàyyil tiitaru bi, jëlal numéro bi ci secret kenn du la xamal: 77 736 18 94. Yaay Fall toj na réew mi ak bouteille vite fait.
Xamadi xaw la rey ma dem bàyyi la ngay
Moom laa xool ni seen numéro bi laay génne nii, numéro boobu noonu daal.
Sama carte d'identité bi, Ami Ndiaye, ubbil ma ko, mooy fi ma def mouchoir nga def ma ko. Ma def si nabukaay.
Di andi sax di andi.
Waaye na naa la. Yàlla tere ci loo ne. Yaa ngi ci jàmm.
Lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay.
Lan moo waral tey sa teewaay?
Li waral sama teewaay bi tey mooy ñëw fi Camp Pénal seet si Nogaye.
Bi nga ñëwee, bi nga ko gisee, ban yëg-yëg nga am?
Non, tey ba ma ñëwee nii fekk fi Nogaye, sama xel gën naa dal li ma waxoon ci Zal rek, ndax fekk naa Nogaye mu te ñëw naa mu ambiance ma ndeysaan na ma lay destin bu waroon am rek la, kon loolu sant Yàlla la.
Mën nañu wax lan ngeen jot a waxtaan?
Non, li ma jox waxtaan, dama ne ko Nogaye góorgóorlu rek, 3 mois yàggul, dina baax incha Allah. Te bu 3 mois yi jeexee incha Allah rabi, di nga ne su ma yëgoon yéex a dugg prison, maa yéex a dugg prison, ndax biddiw yëpp dina tàq.
Li tax nga wax loolu?
Waaw, ndax Nogaye dañoo pare pour taxaw pour jàppale ko. Nogaye sagam problème bi su ñun la jógee, su suma si man mi si sama anniversaire dinañ taxaw, man taxaw naa man pour taxaw jàppale Nogaye ak Zal Mbaye.
Li tax nga jël initiative boobu? Parce que pro dégg nañ sa benn live nga ne Mame Ndiaye su defee benn dinaa def ñaar, parce que Nogaye sama rakk la.
Waa dëgg la, ndax problème bi li may wax rek ne chaque jour problème bi si man ak maam la jógee, ñun lañ joteel. Comme tey bu maam defee benn rek dinaa def toppaat ci moom defaat, ndax man ak moom yëpp ay benn lañ.
Fanta Mboup fulla gi daa bëri, mais dafa mel ni ku ko jegewul mënoo ko xam ne nit ku baax la, nit ku yaatu la.
Dëgg la. Dëgg la, waaw, Fanta Mboup moom fulla gi moom ñëpp a ko xamee, ndax nee naa la li may wax chaque jour ne ma ñàkkuma fayda. Comme nit nag da nga koy gisé lu ne, boo toogee sa ginnaaw internet da ngay naan Fanta Mboup dafa mel ni dafa mel nanga, waaye nit kese laa, man kenn gënu ma.
Dëgg la.
Man kenn gënu ma.
Da ngay liggéeykat.
Ndax liggéeykat laa, jàmbaar laa. Fépp foo xam ne laa yoon terewul ko, loo xam ne dañ mën nañ koo jaay, dama koy jël jaay ko.
Damay am benn kàddu boo xam ne ni dama koy dégg, mooy que ne man fu ma jaar dafa metti. Ba pare tey soo gisee réew mi fi mu toll nii, yenn xale yi bëgg a beddeeku, lan nga leen di dégg?
Waa, li may wax chaque jour, fi ma jaar dafa métti ba yegg si fii, kon na xale yi góorgóorlu rek liggéey. Li may wax chaque jour, liggéey lépp. Ku xëy liggéeyoo rek xamal ne nekkoo ci réew mi. Boo liggéeyee ne yaa ngi ci réew mi, ndax liggéey mooy dëgg, mooy fulla. Liggéey bul xeeb dara, loo mën a jaay rek takk ko rek jaay ko.
Zal Mbaye nag, mën nga koo gis?
Zal Mbaye moom demoon naa fa seeti ko tamit, mu dalal sama xel. Instant yi yóbbu nañ ko, Yóbbu nañ ko fee, waaye nu mu tudd si Sibi lañ ko yóbbu.
Yóbbu fan? Sébikotane dañ ko transféré.
Lañ ko transféré. Jour ba ma ko yóbboo noonu, xam naa man la fa doon xaar ndeysaan, ndax dama faa jóge rek ñu transféré ko, yóbbu ko Sibi. Waaw, ñoom ñëpp daal, yal na leen Yàlla may xolu muñ.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla may leen gudd fan ak wér-gu-yaram, bu ñu génnee seen biddiw gën a taax.
Nogaye Kara ci yan état bi la nekk? Parce que dégg nañ ndeysaan Korité bi, nit ñi doon ambiance, mu toog tuur xewal.
Waaw, nee na korité gi ndeysaan, loolu la ma wax sànq, nee na ma Fanta Mboup, korité gi dama toog ba ci yàgg sama xel dem ci korité gi, ni ma doon def korité bi, di ambiance, di dugg, di dem liggéey sama bopp. Loolu laa toog di jooy. Ma ne ko dina baax. Sànq rek léegi mu ngi naan ma ay waay Fanta, Tabaski bi nag. Ma ne ko Tabaski bi dina baax incha Allah rabi, boo génnee rek mu baax.
Macha Allah, jërëjëf.
Dina baax, kontaan naa.
Kontaan nañ lool.
Waaw, merci beaucoup.
Mbokk internet ñu suivi si Médina TV, ñu ngi nii toujours buntu Camp Pénal. Soo ba léegi ñu ngi fi, ñoo ko gisandoo. Fanta Mboup dem na ba ñëw. Ki nga xam ne nii mooy yaayu Mame Ndiaye Savon aussi def na visite am, dama ñëw. Yaayu Nogaye Kara mi ngi ne toog. Mais bon, balaa ñuy ñëw si foofu, dañuy ñëw ki nga xam ne nii mooy frère ci Nogaye Kara, mun nañ ne manager am aussi, mais di frère, di léppam. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo ziar bu wér a wér, maa yéen a ngi si jàmm.
Lan moo waral tey fii teewaay bi ngeen déggoo ko?
Waaw, teewaay bi presque déggoowuñ ko sax, dañ fay daje rek. Comme que visite, man moom dama tàmm visite Nogaye Kara mardi ak vendredi, du ma ci tëbal benn, damay ñëw. Mais nag dafa tombé ñun ñëpp ñu daje fi tey, ndax vendredi bi passé visite amul ndax 4 avril bi tombé ñun ñëpp, ñoom Fanta, yaayu Maam Ndiaye, ñoom maman Aïcha, yaay ma Siré, yaayu Nogaye Kara, papa moom ñëwoon na ci suba, xam naa da ngeen fee fekkante wul.
Macha Allah, booba léegi Fanta, Nogaye Kara def na fi un mois, naka nga dundee loolu yow?
Ah, métti du métti kay, ndax koo ko xam ne yéen a doon ànd di liggéeyandoo suba ak ngoon, léegi nga toog lu mat un mois liggéeyoo ak moom, gisoo ko, du dul visite ba visite, mardi ba mardi, vendredi ba vendredi, wala mu woo la, loolu rek nga am ci moom. Kon loolu lu métti la rek.
Amul dara lu mu def si liggéey bi?
Ah waaw, dina am na lu muy wàññi ci liggéey bi, waaye mën naa ne mën na am na lu muy yàq ci liggéeyam, mais am na lu muy yokk ci liggéeyam, parce que bu ci génnee dina gën a xam nan lay doxalee. Dina gën a xam nan lay doxalee tamit ci liggéeyam.
Bu ngeen ñëwee tey, ci ban état ngeen ko fekk?
Ah, Nogaye moom, li Maam Ndiaye waxoon rek, ñun ñi ci biti ñooy xalaat Nogaye, waaye ñun ñi ci biir ñoo ngi ci jàmm de. Nogaye moom mu ngi ci jàmm. Nogaye mu ngi ci jàmm bu baax.
Weeru koor gi, Korité bi, jooy na jooy yu métti ci biir ah.
Ah, mais loolu par force la. Premier événement, féete woo ko ak say doom, féete woo ko ak sa papa, féete woo ak sa yaay, ak Nogaye ni mu meloon ak papaam, par force mu jooy, loolu la.
Bu nga gisee, gis nga ko déjà?
Ah, gis naa ko, dugg naa bi gis ko léegi.
Lan ngeen jot a waxtaan?
Moom leen waxal maam mu dëndal ma yàpp saaf, waxal maam Ndiaye mu dëndal ma yàpp saaf. Ma ne ko amoo stress àdduna moom. Nogaye bu dul loolu, Nogaye du stressé wu. Maanaam sur le cas bu amee surcharge, mën na stressé wu nii, mais après day bàyyi. Moom ba mu duggee dafa doon waxtaan normal, ne na waxal maam Ndiaye mu dëndal ma yàpp saaf, loolu rek la ma doon wax.
D'accord, ñu dégg ki nga xam ne nii mooy Fanta Mboup, am na loo xam ne ni wax na ko, mooy que ne su génnee dina ko jàppale ba liggéeyam fii mu nekk dina ko weesu.
Waaw, ñoom ay xarit lañ, ay xarit lañ, bu ko defee war na. Fanta bu waxee loolu tamit, bu ko defee tamit war na ko.
Relation Mame Ndiaye Savon ak Fanta ak Nogaye Kara?
Ah, maam moom ku baax la, moom dafa baax ci Nogaye moom, ndax boo gisee rek ba ma duggee rek dina ma waxal maam mu jënd ma yàpp saaf dem. Fanta dafa kii, maam dafa bëgg Nogaye, Nogaye dafa bëgg maam. Waaw, da bëgg maa xuus si wax jooju.
Lu tax bëggoo si xuus?
Ah, xam nga rek, yaa ma gën a xam. Da bëgguma xuus si genre débat yooyu, ndax da lay andiwaat beneen débat.
Non, dañuy waxtaan rek par rapport li nga xam ne ni maanaam.
Xaritam la rek, relation maam Ndiaye Nogaye Kara moom ñëpp xam nañ ko, internet bi ñëpp xam nañ ko. Waaw, Nogaye laa àndal nag, moo tax Yàllaa def loolu.
Lan moo waral live TikTok bi?
Ah, di live di liggéey xanaa, di jaay si muy jaay, dina damay ñëw di jaay, di ñëw di daal sama live, di ñëw di jaay. Loolu laay wax, loolu laa ne ci live, loolu laay doxee ci live.
Amul benn inconvénient boo xam ne dañ koy dund, surtout jamono ji nga xam ne nii état bi nee na dinañ ko restreindre?
Ah, man moom instant yi nii dinañ la, maa ngi ci live bi, maa ngi ci, bu ma dugalee vidéo, ñii dinañ la commentaire négatif, ñii dinañ la waxal lu baax ba live yi, ñii dinañ la commentaire négatif, ñii dinañ la waxal lu baax. Waaye ku nekk ci réseaux sociaux bi bëgg a liggéey ci TikTok bi, da ngay dégg, yaa bañ a découragé rek. Comme sama man mi moom commencé gu ma sax bay bàyyi, découragé wu ma.
Yooyu ngay dégg, amul dara loo xam ne dina ko def ci yow?
Méttiwu ma, du ma ragal. Tey laa gën a bokk, tey laay gën a bokk li maam.
Généralement yan la ñuy wax?
Di la xasee, di la xas, di la traité yoo xam ne doo loo xam ne bokkoo ci foofu. Nekkoo sax ci loolu, sax xel sax eggul ci loolu. Waaye pour décourager loola rek, waaye pour man bàyyiwu ma, découragé wu ma, xaddiwu ma. Tey laay gën a bokk, tey laay gën a liggéey, tey laay gën a samp, du ma ragal.
Zal Mbaye gis ngeen ko?
Zal moom amaguma chance gis ko. Dañ koy dem naa fa, dem naa fa, demaat fa, demaat fa, mais du ma ko gis. Damay ñëw dugal ay lekk, Mame Ndiaye moo may jox ay lekk pour mu yóbbu ko ko, wala mu jox ma bagage am, ay yére ma jëm dugal ko ko, ndax amaguma woon permis ba ni ñu koy yóbbee si bi. Mais vendredi incha Allah dañ fay dem.
Amoo benn écho boo xam ne am nga ko ci moom wala?
Ah, Zal moom mu ngi ci jàmm moom. Ba muy dem bañ koy yóbbu si bi, dafa ne nañ ko wool maam, mu woo maam ne ko dañ may yóbbu si bi, mais si bi moom ba si li ma dégg léegi naa moo gën Rëbës.
Sébikotane moo gën Dama gis benn solidarité boo xam ne nii noté ngeen ko seen biir, jàppal ma jàppalal, loolu fan la jógee?
gën Rëbës. Groupe Sopp Sëñ Fallou noonu lañ mel, ànd booloo liggéey, ñëppay am.
Ñëppay am.
Ñëppay am. Maa fi wax loolu daa sàmm, ñëppay am. Groupe Sopp Sëñ Fallou, ànd booloo liggéey, ñëppay am.
D'accord, merci beaucoup.